Internet Cinevox Plus Live SN, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Topp ngeen ñu topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey nag ñuy jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Waly Bambey, mu doon koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci réseau yi. Tey nag ñu am nañu fas yéene waxtaan, bokk na ci Bambey bi nga xamante ni mu ngi nii 48 heures amul ndox. Moom nag mu doon doomu Bambey, doon li nga xamante ne moom mooy porteur de voix Bambey yëpp di ko titro. Tey nag ñu am benn communiqué boo xamante ne bëgg na ko ci def, mais laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi. Waly Bambey, maa ngi lay nuyu.
Moom maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal gépp, di wax ne Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg sax fi. Ah, di nuyu suma idole, suma xarit, suma lépp, Mariasine Seri Soxna. Ah, di am tiis ak naqar muy li am Bambey. Ñu woo ma téléphone wax ma ko. Mamadou Ngom woo ma téléphone wax ma ko, man ma koy naqarlu. Seen o nag maa ngi leen wax ne Bambey toog nag 48 heures amul ndox. 2 jours. Ah, maa ngi ñaan ñu saafara ko ci ni mu gën a gaawee.
Ci lu mu gën a Kon Bambey bu
Ni mu gën a gaawee. Bambey nag nañ liggéey. Nañ liggéey, taxaw liggéey quoi.
Autorité Bambey.
Def dara Bambey quoi. Comme que bi fi Ablaye Wade di jëlee nguur gi, am na nu mu demee woon ci suñu yaay Aïda Mbodj. Comme que amaan nañ pouvoir bi, nañ taxawu Bambey. Xam nga, di woo ñoom Aline Dione. Xam nga, waaw, ñi ngi fa nekk yëpp rek nekk ci wàllu nguur, ñu taxaw taxawaay bu baax Bambey. Waaw.
Tey nga doon doomu Bambey, ñu bari bu ñu demee ba nga xamante ni sax donte Bambey bi ñuy xew yow xew, waaye dem nañ ba ñu bari bu ñu déggee Waly rek teg ci Bambey. Waly Bambey, ku dem ba romb biir Bambey sax ni dëkk Waly Bambey baa ngi nii. Tey lu mel noonu am, ñu woo la tey, nan nga yëgee, nan nga amee yëg-yëg boobu?
Waa, am naa yëg-yëg bu baax, parce que am na nit ñu fa nekk dinañ ma woo. Man Bambey li muy rëy rëy rëy, fi ma ko yóbbu yëpp, benn autorité musa taxaw na ma carte téléphone léegi la. Aline Dione daal moo ci mës a xawle dara. Omnisport ba ma ñëw fa.
Foofu
Waaw, moom mi ngi def ay part yi mu war a def.
Maanaam mës maam Bambey li muy rëy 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 yëpp, benn autorité musul yëkkati téléphone mu woo la?
Benn autorité mos a yëkkati téléphone am woo ma.
Ak yow li ngay rassemblé ci TikTok beeg.
Ñu ngi gis lépp. Ñoom ñooñu bu ñu ñëwoon ñëpp cëpp Dakar, kenn du leen xam. Te su ma leen jëlee wane leen nit ñi ñëpp xam leen.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Am yoo xam ne liggéey dafa am, da nga koy xam, mën koo jëfe.
Dëgg la.
Ba affaire yi di riir lan waroon a def appel bu yàgg.
Ah, ni kii kat doomu Bambey.
Mais xaaruma ko nag ci kenn. Mais lu rafet quoi, parce que deru Bambey bi yóbbu nañ ko fu ne. Waaw, mais lu rafet quoi. Alioune Dione moom, xam nga, def na ay pas moom. Waaw, def na ay pas bu baax.
Tey nga toog ñu woo la ni la Bambey amul ndox, 48 heures yi ni amul ndox, nga doon doomu Bambey, tey waa Bambey woo la, loolu lan la ne?
Waaw, day wane na rek man maa ambassadeur bi. Ah, Bambey maay ambassadeur bi, moo taxit lu am ci man nga koy xamee. Xam nga loolu kenn xamu ko woon. Léegi àdduna bépp dinañ xam ne loolu am na, te c'est grâce à moi. Kon Bambey ña fa nekk sax di jiite, doon naa fa loo xam ne doonuñu ko. Sant Yàlla. Waaw.
Kon daal dañ laa war a nangu li nga doon.
Waaw, nangook ñàkk nangu moom moo ci yemale. Waaw, lu Yàlla def moom def na ko ba pare. Mënuma ci dara, kenn mënu ci dara.
Waaw. Mais est-ce que tamit dëkk boobu di Bambey tamit yaa ngi koy nemmeeku tamit, Waly Bambey?
Ci lañ dëkk. Buñ fa demee ci Tabaski gi sax di nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku.
Ah.
Waaw.
Dafa am loo fay waaj.
Waaw, nañ dem rek ba ci kanam daal. Waly commencé gut sax. Commencé guma sax. Lëz saw xaaral. Lëz xaaral bu baax, gën a la samp. Jaara Mbaay gën a la samp, yaa ngi may woo, yaa ngi nemmeeku, yaa ngi xool ci lu ma ne. Waaw, wis aypal doxalal. Waaw.
Ñooñu nga tudd ay doomu Bambey.
Ay doomu Bambey lañ, bëgg ma, dañuy toog di ma nemmeeku, laxal jaañ, xam nga. Boo yooyu dañuy toog di ma nemmeeku nice. Ba ma yëg ne ñii dañ maa bëgg. Mais am na ci ñu bari noo xam ne dañoo amul seen numéro, moo tax du la mën a woo. Mais maa ngi bëggee ñëpp nag, cat ba cat.
Tey lu mel ni am biir Bambey ba ñëpp di ko sagoo, Waly Bambey, Waly Bambey, Waly Bambey, ñu bari nee naa la tur bi wala sax bu ñu rombee ci dëkk ba sax ni Bambey dañuy tudd Waly. Suñ borom def na loolu ci yow, loolu nit mënu koo dindi. Tey ban taxawaay nga doon xaar waa Bambey taxawoo ko sa jëmm ji?
Waa taxawaay bi dëkk war a taxawoo artiste. Bu doon buñ doon wax ne artiste ne ay fans club ak yooyu, man sama kan fans club xam nga lan la war a doon? Bambey gépp.
Ñoo war a dajaloo sargal Wally Bambey. Waaw, sargal Wally Bambey.
Lu fa am ci programme ñu woor.
Wax dëgg lu mel noonu. Loolu mooy géej gi am na ndox. Bambey moom butse naa ko daal, mais Yàlla moo ko dogalee ci man, duma dara nag. Xam nga, buñ doon xool ku gën a yées ci nit ñi, buñ xoolee sama bët duñ ma ci génne. Waaw.
Léegi lan ngay wax gouvernement bi wala lan ngay wax autorité nga xam ne ñoo nekk Bambey te Bambey jamono ji amul ndox?
Waaw, gouvernement bi ñu taxawaat ci liggéey bi bu baax, te xam nga Bambey du dëkk bu ndaw, dëkk bu mag la. Xam nga, nañ ko càmbaraat bu baax, yokk tëli yi, xam nga, def fa ay usine, xale yi di liggéey. Xam nga, defaraat ndox mi, ndox mu neex. Waaw, defaraat dëkk bi ba mu nice. Waaw.
Macha Allah, loolu benn message la woon boo xamante ne da nga ko doon jàllale rek ci sa dëkk boobee nga xamante ne moom mooy Bambey. Mënu woon a ñàkk, waaye nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy carrière bi ak focus ci li nga xamante ne mooy jamono ji liñ la gis. Barki dem def nañ benn interview, ñu bari kontaan ci yow. Kontaan gi ñu kontaan ci mooy fier bi nga fier que ne da ngay dawal cek-cek. Ku la wax nga ni loolu gëm-gëm la. Ñu ci bari tey dafa mel ni buñ la bëggee tey, gëm gi nga gëm sa bopp moo tax. Kon est-ce que nekk woon lii nga waroon njëkkee avant nga dugg ci leneen?
Waaw, ndaxte nit ki da ngay dawal moto ba koroog ngay am oto. Waaw, ci loolu lañ ne, gëm suñu bopp di liggéey, xaaruñu kenn. C'est déjà nag looloo tax ñi gëm seen bopp rek, ah, am jom, nangoo liggéey, xaaruñu ci kenn, dañuy bëgg. Waaw, doon la demee nag, boole ko ci aar bi ñu nekk. Boo waree génne dara, nga war a def dara, da ngay yëkkati sa xaalis def. Ku la ci fekk fekk la, ku la ci fekkut baax na. C'est ça.
Mais xel bi fan la jógee? Xel bi, xelu gëm sa bopp bi.
Xel mi ci mbiru Yàlla la rek. Yàlla mooy tëba tëb rek fëgg sa xel nga ñëw.
Wan ne da nga réeroon quoi.
Waaw, wan ne da xam rek, waaw. Yow gën a
Léegi nan ngay gisee, donte sax li ngay liggéey, wax dëgg fa mënul weesu liggéey, ndax nag ñu bari ay cek-cek lañ yor ci, ñu ngi ciy teral seen ay waajur, ñu ngi ciy def lu ñu bëgg a def. Mais yenn ci certains commentaires da ngay dégg ñuy wax yu négatif nan noo demal nangam ak nangam ak nangam, ñooñu di déggee.
Ñooñu boo xoolee dañuy toog seen kër, dañ leen jox ñu añ, dañ leen jox ñuy reer. Xam nga, te gis nga fi sax cag-cag maa nii ngay xeeb nii, dañ leen gis ñuy tabax ay kër. Pourquoi pas? Ak leneen ak leneen. Man ma nekk ci grande cag-cag muy livreur.
Livreur bu mag bi.
Bu mag bi.
Di livrer ay ministre.
Di waaw. Korok Almadi laa dem. Benn kilifa laa doon livré ci nguur gi. Xam nga. Mais xam nga, Yàlla mooy maye daal.
Mais waaye est-ce que jékki-jékki livre benn xale bu jigéen rek mu tëb kott la eh Wally Bambey?
Bëri na ci, bëri na ci, bëri na ci. Damay dugg ci kër sax yenn saa yi waa kër gépp, xam nga, jug.
Ah, ni Wally Bambey moo ñuy livré.
Waaw, am contentement bu baax.
Jaar fa jël seen numéro.
Waaw, jaar fa jël sama numéro, xam nga mooy loolu.
Mais kon yow doo ay livreur 2000 ak 2500 xanaa?
Non, duma laal weccet, duma laal weccet, ma bi.
Ah.
Ma beeg verte bi rek.
Ah.
Xanaa gisoo ma ni ma toogee, blanc bi laa ci dóor, lu laal vert.
Waaw.
Waaw, man verte rek ak mauve.
Yooyu daal bëgg nga.
Yooyu mooy sama couleur man.
Bleu bi nag ak bu xonk bi, bu xaw a ndaw bi.
Non, bleu bi nan ko jox gars yi, man maay capitaine bi.
Yaay capitaine livreur.
Capitaine livreur yaa ngi nii. Waaw, the king of the ngi nii.
Waaye ñu ñëw ci carrière bi, ñu ñëwee ci carrière bi, waaye nag boobu ba léegi yaa ngi dig gars yi naan noo sekk tey suba ginnaaw suba, léegi mu mat 5 at ak 7, Wally tegoo fi dara lu leer, du son, du clip, dara. Fan nga toll ak gars yi?
Waa nag, Yàlla def na ne liggéey bi fi mu toll nii amatul lenn luñ leen dig te du ngeen ci teg seen bët. Ci kattanu la. Ba tax na après Tabaski bi di ngeen gis lu yéeme, dinaa génne lu xere teg ko ci taabal ji. Di ngeen ne waale nu mu demee nii.
Loolu kañ lay doon?
Loolu après Tabaski bi rek. Waaw, bu ma ko mënee prolonger sax mu génn avant Tabaski, day génn avant Tabaski, mais maa ngi ci.
Yaa ngi ci. Amu ci loo nekk nii.
Lu dëgër lu aw kongu bind nañ. Maa ngi ci texte bi, texte bi laay liir nii. Bu ma ko liiree, bu mokkee, damay dem studio ñu teg commencé prise di def waaye.
Mais ban producteur bu mag moo nekk si ginnaaw?
Ibrahima rek, xale lu laay ànd ak tamit beneen sama beneen grand bu mën a way, mën li muy def, mën aar, dem si fu ne. Muy Pape Birahim.
Pape Birahim.
Waaw, am from Medina, you from Medina.
Mu lay jàppale moom.
Mi ngi may jàppale. Waaw, te am na lu ñuy préparé, su génnee dinañ xam ne génn.
Bu génn nga xam ne génn.
Waaw.
Incha Allah dinañ ko daal di xaar bu neexee Yàlla. Wally, sa turandoo wala sax ki ngay sa royukaay daal di génne nag album bu bees, te album bi nag, ah, wax dëgg fa album la boo xamante ne sénégalais yëpp, ah, teg nañ seen bët, gis nañ ko. Balaa muy ñëw ci wàllum jàpp gi, dinañ ko jàpp sax, dañuy waxtaanee ci album bi nga dégloo album.
Waaw, nice na, nice na trop. Waaw, c'est très très extraordinaire. Waaw, nice na trop trop trop. Déglu naa ko, nice na trop ba jéggi nice.
Ba jéggi naa.
Waaw.
Kon daal nice.
Waaw, nice na.
Benn cas am ci ginnaaw ñu naan dañ koy jàpp ak bu ñëwee dinañ ko tëj ak nangam ak nangam, nga dégg rumeur yooyu en tant que ko xamante ni roy maam sa royukaay la.
Léegi fu mu mujj?
Ah, xam nga dem na daal Mali bu ma jum xam Guinée.
Mali wala Guinée.
Guinée, waaw.
Li fa dem da nga kaa xam lu tax mu dem fa?
Xaw ma.
Xamoo ko, kon jeex na, maanaam si.
Léegi noo ko gisee moom, maam rumeur yi ji amoon.
Waaw.
Ci dinañ ko jàpp ak ni ko jàpp ak moo def ak deful.
Waa, jàpp nañ ko.
Déedéet, jàpp guñ ko, waaye dama noo déggee rumeur yooyu.
Ni ma ko dé, ni ngeen ko déggee laa ko déggee. Waaw.
Mais koo xamante daf koy béggee di ko yëg.
Waaw.
Ñuy wax lu mel noonu sa artiste nga xamante ne ko bëgg yow nan la.
Waaw, métti na ma. Métti na ma moom ni mu ko def. Moom day mbil gi. Noonu la ma def.
Am nga ci yëg-yëg daal.
Waaw. Su ma sañoon kenn du ko dégg si dara. Waaw.
Kenn du ko dégg ci dara.
Waaw, mais xam nga Sénégal dañuy war a waxee nii, waxee ne te da ngay dégg rek ñu naan dañoo cité, dañoo cité lii, dañoo cité lii, dañoo cité lii, li ñuy cité. Bokkoo ci ñuy jàpp dañuy cité, dañuy cité. Ñu bàyyi yooyu waay, bàyyi waa ji mu liggéey doxal.
Macha Allah, waxtu bi mi ngi xàcc jëm ci jeex, mais balaa ñu koy tëj, xanaa nag dañ ñu may acapella, ndax nag Wally, gars yi nam nañ sa voix ak son bu bees ci album bi, ndax nag borom kër bi danga ko doon yéegal te Wally wàccee na ko léegi. Moom boobu moom bu doon ndox la man la changé na couleur. May ñu ci album bi entre nous bi benn affaire bu neex ma def ko sonnerie man.
Non, si on se disait la vérité, qui saura que lii n'est pas né? Gis nga mbëggeel xoolul mag, xoolul ndaw, qui saura que lii n'est pas né?
Ndeysaan, ci sama waay, lii de man dugg na sama xol bi. Man nag Wally nag, yow yàgg Wally nag, wax dëgg fa Yàlla nduroo ngeen jëmm lool, mais ak lan ngeen gën a nduroo yàgg Wally Seck?
Maag Wally visage.
Yéen a nduroo kanam.
Waaw.
Ak lan?
Visage.
Ak ras ak rase.
Gii.
Ah.
Tout daal looy gis si. Waaw.
Ak fili.
Yàlla daal mooy bind. Xam
Voix nga copier, voix bi ngay copier.
Yàlla mooy jël ci xalima gi bind ma ci.
Xale ma gi bindee Wally.
Waaw.
Bind na ci.
Bind ma ci, waaw.
Macha Allah, kontaan nañ ci Wally Bambey ci waxtaan bi nga xamante ne moom lañ seqoon ak yow. Wax dëgg fa Yàlla, yaa ngi sa bopp de te jàmbaar nga trop, yaa ngi góorgóorlu ci li nga nekk ba kenn du la ci jëlee. Man li ma la conseillé mooy bu la ci kenn jëlee, nekk ci li nga war a nekk ba li la fa war a fekk fekk la. Kontaan nañ. Lan nga daay tàggatoo?
Waaw, kontaan bu baax seen jëmm. Cinevox Plus ak sa beneen site bi Live FM. Waaw, di kontaan ci ñoom bu baax. Ah, sama gaay yi, yéen a fi ne. Waaw, yéen a fi ne, doxal leen. Bu leen kenn jàkk de, bu leen kenn piis, ne leen jàkk di leen xool. Waaw, yéen a fi ne.
Jërëjëf.
Yaa ngeen jëfati.
Merci beaucoup. Aïcha di leen jox nag di daje beneen yoon incha Allah ak yeneen waxtaan ci Live SN ak Cinevox Plus. Merci beaucoup.